Adja safal rek la mën, kenn du moom, lépp la mën, kenn du moom. Toppatoo doom ak
Kuy daa ñëw ci kër gi nuyu ñu ko neex, romb sama néeg, mu def ne dama koy laaj sëriñ.
Tonton, du loolu de, ñëw nañ fëgg bunt bi, mais je pense que da nga doon nelaw.
Ah, day ko faral bàyyi sa bàyyi faral ko rek. Eh, jógal. Booy, yaa rëy wërsëg yow. Takkal la jabar, jox la néeg, utal la liggéey, te boo demee lii nga sol sama mee la ko jëndal ndax man xam.
Pas de monsieur entre nous, Barizo.
Non, mais j'y tenais quand même parce que je sais que c'est pas chose facile. En tout cas, merci pour cette opportunité.
Barizo na ko ni nga bëgg a jàppe sa àdduna yomb na de, yomb na trop. Remerciement, remerciement. Ah, war ngaa gaaw génn boy. Chaque instant moo fekkee nga naan am na ko fi ne, am na ko fi ne, looy def ci biir? Génnal. Ah, ma li gàcce. Booy, delloo ko waaye delloo ko yow itam. Moom day puus rek bunt bi noonu. Ah, xam naa ne bëgg nga duus de. Man ne ko bokk ak mbóot rek. Ma ne jógal fi ma toog, maa fi toog, jógal. Nangoo doon sëfër mukk waaye di lang rek, lang rek. Leen permis. Maintenant say habillement bi ngay sëy sa fii sa yére bariwul. Lenn nag laa lay conseillé. Nga boo fayee ko, eh, loolu conseil la de, conseil rek laa lay wax de, ma lay conseil, ma lay jàppale rek. Jëndal benn saako ceeb, amaana sax ceeb bi nga fi jëndal saako ceeb, participer ko ci kër gi. Booy, nit da ngay am jom, man ko ñuy takkal médaille waaye toog ci booy góorgóorlu, eh, un peu de jom. Man nag dama lay conseillé. Gis nga bu weer bi deewee.
Bu weer bi deewee lan?
Nag xel bay bëgg dee saa yu fëgg rek mun am na ko fi ne. Maa defal la ngay bind lettre wala looy. Booy. Eh, génneel boog. Booy. Ma nga taxaw. Mais ni yaa ngi ñaq tooy xepp. Mbaa xëcc nga sas bi rek. Loolu rek mooy sa problème. Loolu rek yow problème mu sas nga am. Problème mu sas rek.
Barizo, defal comme waa kër gi yëpp, loo dégg loo gis bàyyil mu set.
Amul problème, pas de souci.
L'espace.
Kër gi di lekk di naan rek. Bu nangu ñu lay wax yenn yi yooyu dafa ëpp. Français mais français avant indépendant yooyu nga ñuy làkk pour lan la ah.
Père, dama ñaanal Père, da nga maa ñaanal rek.
Booy jóg kenn ko ñaanal nit. C'est le may ma ma rey weer wi.
Doo ko fi reyee.
Da nga xam lu ma bëgg a wax.
Xam naa li nga bëgg a wax.
Fa la lay wax.
Mu participer nga ko bëgg a laaj.
Yaa yooyu nooy waat de da nga fee yàgg. Yow booy xanaa sa biir bi day daw.
Toi, tu voyais pas que je prenais ma toilette?
Wax ñu la ñuy fonk di rek góor mu toll moom nag.
Di nga ma bàyyi wala doo ma bàyyi? Dama ne di nga ma bàyyi wala doo ma bàyyi?
Da ngay door sa kaw, da ngay door sa kaw.
Wax bi dafay jeex wala du jeex?
Yow booy kon xam nga kaf.
Déggoo li ma la wax, dama ne la wax bi day jeex wala du jeex.
Léegi wàcc ñu dem géej boo ma ñemee nañ dem géej.
Ah, c'est bon.
Merci. Ñun séeréer niñ mel.
Ah, baax na, maa ngi dem.
Waa dégg nga. Yow booy bu ma ñàkk. Nii ngay jëlee toilette nii. Lii mamee ko waroon di def ah ay pédicure médicure. Booy defal sa bopp góor yàlla, jigéen lañ la may. Te machine à laver bu Adja bii bu fi dugal say tubéy. Del ut pan de su.
Xoolal, maa la gën a mandi, maa la gën a woyu. Man booy sama laa ragaluma loolu.
Booy daf may gaañ.
Dama ne la dama bëgg wax bi jeex. Sa yaa ngi may dégg.
Fii te may ñaanal. Mami bëgg ci kër rek waaye bu xaaroon tuuti rek reefaan mën na fa am lu garaaw. Comme ñoom ngóor nañuy def ci kër gi. Dégg nga la ma wax, defal yëfi góor, defal yëfi góor booy. Est-ce que.
Est-ce que lan pour yow góor bi toppatoo boppam du góor?
Xam. En tout cas daal war ngaa xoolaat sa.
Xam ndax góor la am jot, dama laaj ko ma ne.
Waxoon naa ko pare seen de booy bi yàlla na mami. Booy bi nu ma ragal kirim de dama lay rey rek mu daw pour moom damaa dee.